Ñaa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew Sénégal. Jëmm ji ay yow turam wekk rëy te màgg te li mu defa yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay bi di Libération ni ma Serigne Assane Mbacké kay ji am ji kenn xamul nees koy waxe laa la wax. Ay waay, ay waay, Assane Mbacké Serigne, xanaa da ngaa fàtte ne Mbacké nga sant. Wuy yaay, ñu koy tàkkantele xel comme Allahu akbar lan koy toppee. Yëgle kaay bi ne association de malfaiteurs, pédophile, ëpp lo acte contre nature. Yëgle kaay bi ne maanaam di seeg ñoo xamante ni duñu jigéen, seeg góor. Wow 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 wow, détournement de mineur, viol répété sur mineur, corruption de mineur. Kii daal lépp lu ñuy def mineur def na ko xale yi. Libération taxawal, déet, bul ma bàyyi noonu, libéré ñu ma ni leere la laa la wax. Yëgle kaay bi ni ma depuis aljuma bii nu génn laa la wax, ki nga xamante ne ab jàngkat la, moom jàngkat bi placé nañ ko garde à vue ak ñamu àndaloon. Yëgle kaay bi ne complice ya bii di am di saw di ab jigéen ñaale Abdourahmane Lo, réceptionniste hôtel ba, Xadim Sàmm ñu gën koo xam ci jumboor yi, moom it ab jàngkat la ni moom de. Moo ñii lu ñuy jàngate ak fu ñu koy jàngee ak ku leen di joxati micro ngir ñu jàng, ndax jëf ju bon ju yéema ju doy waar ji la ñu def. Xale yi ñu jëf jëf ju rëy ju ñaaw ju bon ji le. Xale bi kenn ki 15 ans la am, ka ca des 17 ans, ki sant Diouf, ka ca des sant Timbo. Ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, expliqué nañ enquêteurs yi mbir mi ni mu demee de A à Z, ñu leen transformé laa wax en esclave sexuel. Libération yëgle kaay ni ma ki nga xamante ni moom moo di Serigne Assane Mbacké xel ko mile bi mu jàkkaarloog ña koy atte, la mu fësal xamle ko moo di man dan maa liggéey, dan maa liggéey, lii laa wax, tayuma ko, jëf ji nu mel ànduma ceeg sama sago, dañ ma cee liggéey, sant seena ma liggéey nii, ma ngay wut lay day ñàkk pexe pexe la laa la wax. Moom Serigne Assane Mbacké ne dem naa ba Gàmbi ngir faju, ngir dindi yëg gi nga xamante ni maa ngi koy yëg gone yu góor yi ndaw yi, saa su nekk rek sama xel dina ci ñoom. Façon julli bu ne julli naa ko ngir bàyyi ko. Ay waay waay, man je suis conscient, xam naa li nga xamante ni moom laa def, lu yéema la te doy waar. Moom kay li may sàkku la mu mujjee moo di tàllal ay loxoom ak a sukk ay bëti woomam di baalu ak simb ay rangoñam di jooy laa wax. Ndeysaan, loolu la wax police yo. Libération yëgle kaay ni ma bu dee kan yi woowee Jumboor yi di woo ci turu Xaadim Samb, moom ci jëmi boppam def na 5 ati kaso ci même problème yi. Problème bi nga xam ni moom la sàcc bi amoon ak waa Maris. Yëgle kaay bi ne sàcc bi ci jëmi boppam daa ciblé njabootu médecin bi le. L'Observateur ni ma tëmuy dëgg, ndax waa ji ci jëmi boppam 24 heures avant agressé na frère ndaw su jigéen si la di médecin bi. Yëgle kaay bi ne jëlum motoom ak juróomi iPhone am ak 389 mille am yóbbu. Doone waa dégg ne sàcc bi kay daa singili woon famille médecin bi. Ma ni daay ndóor gi nara na am ca kër médecin bi, sàcc bi ko fa seen a wan a taal. Revue de presse du jour ko xamle. Ma ni bul manifesté wu nga dem manifesté wu. Yëgle kaay bi ne bu leen ni daay guy taal réew mi la, gouverneur bi jox na almet ji Yewwi Askan Wi. Enquête yëgle kaay ni ma lii kay la fatwa di gouverneur de Dakar dëgg lañu ko mën a dippee, ndax gouverneur um Dakar Ndiaye Jal Diop bi tere na mboole seen yëngu-yëngal ci lu jëm ci wàllu propagande ci Ndakaaru Ndiaye Jal Diop ba mu daj këpp fii ak le 9 juillet. Gouverneur um Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi ne day tere mboole seen ndaje moo xamante ni la ko tax a jóg du leen lu dul propagande, wut ay nit ak yu ne mel. Yëgle kaay bi nekk ñaxtu ab ancien préfet ci enquête. Yëgle kaay ni ma kii li mu wax du rôlam, mbir mi muy wax ni ci compétence préfet la nekk. L'info yëgle kaay ni ma ginnaaw bi gouverneur bi waxee, ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàppoon marche di waay Benno Bokk Yaakaar niki 15 bii nu jëm, ñoom ci seen jëmi bopp annulé nañ mboole seen dajaloo baak propagande baak lañu naroon, tënku ci respecté li nga xamante ni moo di loi électorale bi nga xamante ni moo leen tere mbir mu ni mel. Ma ni waa Yewwi Askan Wi nga xamante ni ñoo war a na dajaloo laa wax niki le 17 juin gii nu jëm defu marche, ñoom itam. Ubbil yéene kaay bi, préfet bi lañ doon déglu waaye gouverneur ba ñëw na tere leen ko. Réew mi quotidien ne tere gi nga xamante ni moom la tere marche bi le mën naa jur jàngoro ak jéye ju rëy ci askanu sunu gaal. Source anima Yewwi Askan Wi ak Wàllu ni ñun suñu yoon nekkul ci tere ak ñàkk tere. Génn gi nga xamante ni moom lañu war a génn laa wax niki le 17 juin ci mbedd mi la, dara du leen ko tere génn. En bas en arrière di ay kàddu Yeew ak Wàllu, bu ñu amee autorisation administrative, bu ñu ko amul lépp ci yam, dañuy mars. Ñoom nee ñu sax fii ak àllarba dinañ jàkkaarloog tasxatu xibaar yi, wax leen li nga xam ni moo ne seen xol. Alerte quotidien ni ma waa Sàmm Suñu Réew ci sikki sàkk gi ñuy sikki sàkk ak a naatable élection yi naan dina am ak du am, ñoom Sàmm Suñu Réew jóg tontu laa la wax waa Yewwi Askan Wi nii leen kenn mënut a tax ba élection du am ci réew mi le, mënoo leen ci dara laa wax. Lat Diop feelu ko ca Vox Populi ne moom kay li Sonko wax ak ñi mu àndal dara amu ci laa la wax, élection moom day am. Souleymane Ndiaye ci L'évidence ni ma opposition bi li ñu bëgg du leen lu dul élection yi bañ a am. Quotidien Quotidien, Sud Quotidien yëgle kaay ni ma tey la lundi de vérité ci ki nga xam ni moo di Papa Boyete ca Ziguinchor, verdict ba tey la. Est-ce que ginnaaw loolu Vox Populi yëgle kaay ni ma ginnaaw Poutine ma nga xamante ni moom la njiitu réew mi président Macky Sall waxal laa la wax ba mu teg ay condition ba lépp jaar yoon, waaye Ukraine ñoom itam tontu nañ président Macky Sall, ña ngay teg seeni condition ñoom itam. Ñoom waa Ukraine war a débloqué xàll bunti maritime bi le, waaye tàmbaliwaat exportation céréales yi. Loolu avantage su Afrique gi la, rawatina Sénégal. Sénégal, njiitum réew mi président Macky Sall ne li jëm ci wàllum homosexuel, Sud Quotidien ko xamle, loi bi ma fi teg laa la wax ni du fi am ci askanu sunu gaal, du ma ko mas a soppi. Les Échos yëgle kaay ne ma gaynde gu xiif laa la wax, mar lañu gis ci ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé. Moom ci jëmi boppam la mu bëgg moo ni gaynde yi gañe laa la wax, wuy di gañe yeneen i trophée. Ma ne ñaari trophée nekk ci kanamam.
Coupe d'Afrique ak Coupe du monde, Aliou Cissé ne lépp mën a ne. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma am na ñaari gaynde yu nekk ci équipe nationale, bu nu wattu laax des na leen fàdd di jël seen place. Idrissa Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté laa la wax, ñaari tëngi gaynde yu toll seen digg doole, xiif ñoo nar a nangu fuqar ñi seen place yi lee. Cheikhou Kouyaté bu wattuwul, Papa Gueye dina jël place am. Gana Gueye mile bu wattuwul, Pape Matar Sarr dina taxaw dëggal boppam. Nampalys Mendy nag intouchable lañu ko dippee. Waaye nag buñ fàtte ni mag mat naa bàyyi cim réew, màggatum junne lu mu màggat màggat desee ngelejo. Record yëgle kaay ni ma Sadio Mané fi mu toll nii tambe ñaancoo mi nga xamante ne laa la wax, ba mu demee ca dëkkam dafa affiché wu publiquement, askan wi yëpp gis ko laa wax, ku bëgg a dugg dugg gis ko. Mu toog ca ab salon, làqatuwul, demul fenn, ku ñëw mu accueillir la, delloowaat askan wi laa wax bëgg gi nga xam ni moom lañ ko bëgg. Moom Sadio Mané ci jëmi boppam Bayern na nag la gën a jige. Waaye ndaw sàmb te gën a daw jige ji li nga xamante ni moo di làmb ji lee. Yëgle kaay bi ni ma xanaa moo di comédien yi lee, ku ci mel ni ay Këcca Boucher, Pawlish Mbaye. Man la gis naa ci photo Albouri laa wax. Ay Albouri mii du comédien de, ñoom ñëpp laa la wax daw dëkk làmb ji lee. Làmb ji amoon ca Thiès kay niki démb, Boy Jaxaw ak Ousmane Gandigal, ma ne la làmb ja rëy na tey jël ba rëy na. Boy Jaxaw noonu Ousmane Gandigal doo sama roi des arènes, te bis bu nu dajee di nga xam ni doo sama roi des arènes. Non mu ko waxee woon la ko defee, daan na ko jël bu rëy te set wecc. Ay ay jant daar ram ram so suy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba subaak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Ah, mbir mi yéeme na te doy waar, ëpp na tool. Ah, li nu doore suñu revue de presse bii de doy na waar. Ah, waa ji moom nag turam wu màgg wii, ah sëriñ, ah teg ca mbaag, ah waay de, oh ndeysaan, laa ilaaha illallaah. Ah waay di nag yow tamit nag waroon ngaa rus sant wi. Ah, ba pare di jàngkat di référence nag, lii nii nag, lii nag waroo ko woon a def nag. Waaye yéeme na, dafa doy waar laa la wax. Lii nii référence du ko def. Ah, koo xamante ni gone yi dañ lay déglu, ñii di la roy, jàngkat yi nga xam ne ñu ci bari gone yi dañ leen di roy, naan diw laay roy, diw laay roy. Ah, ñu lay roy ngay dugg ci mbir yu ñàkk fayda yi. Ah, ñu wax nga naan teyuma kooka jooy ak lu ne nga koy def nag. Ah, nee na dañ ko liggéey de, nee na dañ ko liggéey de, sàllaaw nee na dañ ko liggéey. Ah, man daal mbir mi moom metti na képp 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 ku nekk ci askanu sunu gaal. Waaw, rawatina murit yi. Lii doy na waar. Di nuyu bu baax a baax waa Kajoor Batik, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. DJ Azou maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax, kontaane naa ko. Mbokk yi, café gi dañ koy xelli, nu ñuy def dafa aw nu xel ko rek naan. Mansour Diop ñu ngi lay biggee bu baax a baax. Marème Dieng, Soda Mbodj, kan Mbay maa ngi koy nuyu, Mbay kan, c'est-à-dire ah Mbay kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi lay xelal ci café gi, di nga naan ba simb leexu. Jibril ñaa, café gaa ngi noonu, naana la naan ba simb leexu. Waaw, moom kay dëkk bi kenn amatul kersa ci def lu bon. Waxati ko lay Ndramé Saalum Saalum bi. Ah, Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pablo sama xarit nuyu naa la. Mor Seck kenn nga ci man. Papa Diop borom Mali Bamako. Abdoulahat gi Njaaxe maa ngi koy nuyu di bëgge waa Njaareem gi yëpp. Ngone Njaay, ah Ngone bëgge naa la, Ngone kontaan naa ci yow. Fama Diouf ci loo ne? Ah waaye yow Fama Diouf bëgg naa la, namm naa la, ah bëgg naa la bu baax a baax. Aboubacar Dabo, Omar Fall, Omar Diallo, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jàmm ak salaam mbokk yi, yàlla na ko yàlla def ci askan sunu gaal. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.